Setoo yi ni set set ci sa xeloo, ni set set ci sa jëfoo, ni set set ci sa xoloo, ni set setoo yi set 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 setlu naa la ah.
Écoute sur RFM.
Ni bés.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi dellu di leen ziar yéen ñëpp yi rafetlu saa su ne seen ànd ak ñun RFM, rajo Futurs Médias. Egg si ak yéen ci penco gi tey ñuy waxtaanee ni nu ko junjee sànq mbiri Idrissa Gana Gueye. Xam ngeen ni kenn la ci sunu gaynde football yu Sénégal ci wàllu njàmbaarte moom jarul ñu ciy dikkaat ndax moo ki moroomam gis ngeen nanu taxawee ci Coupe d'Afrique bi ba waral monsieur le ministre ak fédération bi génnewaat coupe bi démb. Dama xamul tax ñu xaar ba démb sax Ablaye, ndax ñun ba ñu gañee yàgg na. Monsieur le ministre, maa ngi lay ziar ba.
Maa ngi lay ziar, El Hadj.
Di la La gërëm ci ànd bi saa su ne ak disponibilité bi.
Waa RFM yëpp.
Waxuma ko de, wolof yi dañ ko wax yàpp xaj bu seddee. Yëf yi lu tax ngeen bàyyi woon ba démb soog ko génne coupe bi?
Xam nga nag loolu wolof léeb moom boolewu ci coupe d'Afrique.
Coupe bi ba tey enthousiasme baa ngi fi ah.
Yàpp bi moom seddul. Xam nga nag mbir moom boo koy dox da nga koy càmbar. Dañu kon ci yeneen i mbir yoo xamante mënuñ ko rattraper. Muy ay match yu ñu doon préparé. Yeneen ak yeneen. Loo xamante ne xamoon nañ ne mën nañoo démarrer. Te Sénégal ni leen coupe bi safee ak niñ ko ne ak mëbët bi ci ñëpp am, defe naa ne waxtu wu génnee rek dina mel ni démb lañ ko gagné.
Dëgg la.
Ñu commencé tournée bi nga xamante moom la ñu war a def pour boole ci ñëpp.
Ci région yëpp lay doon ah wala?
Ci capitale régionale yëpp.
Capitale régionale yëpp koy.
Xam nga dañ ciy profité mun a waxtaan ak les responsables locaux autour du gouverneur pour mun a recueillir yenn mbir yi nga xamante ne mënuñ ko woon a xam. Waaye dinañu def it veille culturelle boo xam ne dinañ def la promotion des artistes locaux. Mais yóbbu leen it ñi nga xamante ne bëgg nañ leen, ñu leen di gëj a gis parce que ñu ngi Ndakaaru. Loolu defe naa ne bokk na ci li gunge li nga xamante ni mooy tour bi. Am na leneen nag lu ñu ci frappé démb. Mooy bi ñu demee ba biir Sandaga ak yooyu, daje nañ fa ak ay jigéen ñii Yàlla may leen seen cër yëpp, ñii Yàlla mayuñ leen cër yi, am na ci ñoo xamante ay pousse-pousse lañ toog. Waaye boo gisee ni ñu wonee seen mbégte, tax na sax ñu taxaw wàcc jox leen trophée bi.
Oui. Macha Allah.
Ñu téye ko parce que loolu mooy Sénégal. Sénégal ñëpp a ko bokk.
Dëgg la.
Ñëpp ñoom bokk li ñu am mooy yelleef yeeg yëpp benn la.
Dëgg la.
Kon amul ëppale sa morom ci dara.
Am na solo. Mais maintenant il faudra poursuivre la réflexion parce que du Sénégal rek, àddina dañoo toll ci jamonoy xaalis dafa am doole lool ba nga xamante ni dafa nësaxal yeneen valeurs yu bari, wala su ma sañul wax valeurs yëpp. Donc les honneurs, daraja yi di ko indiwaat, di ci tàggat nit ñi nga xamante ni dinañ xam lan mooy valeur u médaille, lan mooy valeur u coupe, lan mooy valeur u et cetera. Félicitation yooyu dafa am solo ci nit ak njàmbaarteem.
Dëgg la. Xam nga nag El Hadj Assane, loolu li ko waral mooy boo defee fondement bâtiment lu mu rafet rafet te dëgërul, lu ko màbbal day yomb. Mais bu ñu yaree nit ñi ci liñ leen war a yar, parce que am na lu ëpp doole alal. Am na lu ëpp doole ay milliards.
Dëgg la.
Li ëpp doole ay milliards mooy nga am ay vertu yoo xamante ne ñoo lay, parce que boo baree koppar trop, am takk ndomb tànk te amoo yar, finalement kasaara lay doon.
Dëgg la, dëgg la.
Ñun nag dañ ciy sant Yàlla parce que ci tàggat yaram la ñu nekk. Équipe nationale bi ñuy wax, nga xamante ne xale yi ci ne Yàlla baaxee na leen ci wàllu koppar. Ñooy Sadio Mané, Idrissa mi ngeen di wax, Gana Gueye ak Kalidou Koulibaly, ñoom ñëpp. Ku ci war nañoo jaar sa tur. Même Diallo mi nga xamante ne mu ngi soog a ñëw, Abdoul Ahad Diallo. Mais yar gi ñu wone kéemaan la.
Dëgg la, dëgg la.
Président Augustin Senghor di ko wax sax. Chance bi Sénégal am, au-delà de l'investissement de l'État ak liggéey bi fédération di def, coordination bi ministre des sports di def. Mais li ci gën a am solo mooy yare xale yi.
Dëgg la, macha Allah.
Du ñu def lu ñu war a def, du ñu génn fi ñu leen yem loolu lañ leen war a yem loolu. Te fu ñu nekk balaa ñoo dem ci match, ku ci nekk di nga ñaan delloo sa bopp ci sa borom.
Macha Allah.
Loolu solo la. Ça defe naa ne exemple la boo xam ne la jeunesse sénégalaise war nañ ko copier ci xale yi.
Dëgg la.
Te ministre des sports mooy wax loolu. Te loolu loo xamante ni mii noonu nañ ko di gis ci suñu kuréel yu mel noonu.
Macha Allah.
La jaglelee cette génération. War toujours di fàttali ne li ëpp solo ci ko équipe nationale du Sénégal mooy xeex pour sa réew.
Oui.
Mbégte moom parce que Alaaji Assane, lu ma baax baax tey wala lu ma mën a mën a football tey, Yàlla bu dogalul ci man ma nekk ambassadeur u Sénégal, sol maillot national, mais doo ko sol.
Dëgg la.
Am nañu ko Yàlla jagleel.
Dëgg la.
Ko solal nag, da nga ko war a mate.
Da nga ko war a mate vraiment. Lu ñëpp bëgg, Yàlla defal la ko, da ngay saisir l'occasion. Ci wàllu taxawaay ak valeur boobu ngay wax, Idrissa Gana Gueye, monsieur le ministre, démentiru la, au contraire dafa dëggal li ngay wax noonu ak li xew bërki démb ci wàllu ko la nu bëggoon mu defal ko promotion, te moom dëppoowul ak diineem, dëppoowul ak yaram, dëppoowul ak ngëmam ci wàllu ngóor jigéen gi ak yeneen. Am na ci nag ay xas ku mel ni Valérie Pécresse. Bu ma sañoon sax du ma ci wax, ndax moom am na lu ko doy soxla. Moom ndaara yi sax ko tane ci élection du moom, du waa français wax, ndax moom tekkiwu fa dara, zéro virgule xaw ma lan un virgule pour cent. Kooku c'est pas la France qui parle. Ensuite, ni mu amee sañ-sañu moom défendre ay liberté te sax bu ku dégg tubaab xam ni na Macron waxee démb, bu dee moo ko wax encore une fois, parce que internet gi léegi moom da nga naan bu dee loolu mooy la mu woote. Kon war na ko nangul Idrissa Gana Gueye, nit ki mu nekk vraiment koo xamante ni dafay wéeru ci ay ngëm-ngëmam, ni ko président Sall waxee. Ñu koy gërëm bu baax ci tweet boobu, ndax xam nga njàppale gu ne am na solo, mais njàppale gu sa njiitu réew dafa gën a amati solo pour doomi réew mi, surtout un représentant aussi valeureux que Idrissa Gana Gueye. Yow d'abord, bi nga déggee coow li, naka la la def en tant que ministre des Sports?
Loo mën a dégg, Alaaji Assane, mooy Idrissa Gana Gueye moo ne ci dëgg. Te dëgg boo ci nekkee doo ci wéet. Bruit yi mën naa bañ a bari, waaye yow ci li ngay téye mooy gën a dëgër bruit bi nekk beneen côté bi. Kooku di Pécresse nag moom, xam naa ne war naa ngembu jiwaat comme day bëri te amul solo. Moom dëgg-dëgg ñàkk xam-xam la wone, parce que bu ñuy wax France, des fois dañ naan pays de la liberté. Te nit booy signé contrat it dafa am ci lu muy tënku. Kenn signé wu fi contrat pour def promotion góor jigéen. Dañu def contrat pour football, ci ay performance football, ci loolu lan. Moo tax ma jàpp ne au delà de li nga xam ne ñu ngi ko koy jàppale, te tweeti président Macky Sall du leen lu bett képp kuy sénégalais ku xam doxalinu président Macky Sall ak position par rapport à tout ça. Kon taxawaayam ci wetu Idrissa Gana Gueye, non seulement bouffée d'oxygène la, waaye lu ama am solo la. Gis naa ne Sénégal ñu ngi ciy def unité autour de l'essentiel. Loolu it am na jàngat buñ ci war a jël. Du rek parce que Idrissa am na lu mu def fële te Sénégalais yi bëgg a nekk benn, dañ war a nekk benn. Même bu dara xewul. Pour développer réew mi. Pour dox jàmm. Pour lijjanti soxla askan wi. Bañ leen a yóbbu ci leneen. Pour dellu si ci Idrissa Gana, ni mu taxawee, wax naa ne bu fekkee ne dañu bëgg a dugal seen mbir yooyu ci seeni liggéey te ñu nekk seen dëkk am seen doxalin, à la limite sax lañ waroon def mooy ñu def ko loo xamante c'est facultatif. Waaye ñu ko def loo xamante obligation la, parce que obligation bu ñëwee rek manque.
Loolu mooy bu ko boobaa mooy firndeel respect liberté googu ñu bëgg a wax.
Liberté bi nga xam moom
Bu ko defee sax, voilà, ñu mën ko gëm.
Mais nekk fii ay xale, ay lu yem ci football. Kilifa yi bëgg ci gàddu, ku nekk bëgg a imposer li nga xamante ne te ngëm-ngëm kenn du ko foyee. Les convictions profondes, kenn waru ko doyadil. Ku ci ne da nga ko war a respecter, surtout ci réew moomu. Bokkul réew Sénégal, am na beneen façon doxalin. Mais France kay tey war nañoo fu weesu 21e siècle ñuy doxal doxalin boo xamante ne dafay niru loo xamante ni kenn comprendre ko. Mais nag heureusement du France mooy def loolu. Parce que li nga wax léegi la, boo liiree tweet yi, boo liiree position ñii ak ñële, daanaka ñun bu ñuy tontu, tontu wuñ ñi nga xam ne comprendre nañ nu àdduna di doxee. Ñi nga xamante ne jël nañ kàddu te comprendre ñu àdduna di doxal la ñuy won ne ils n'ont pas le monopole de la vérité et ils peuvent pas imposer à quelqu'un mu changer des convictions. En tout cas, Idrissa Gana est une fierté pour le Sénégal.
Maintenant, au-delà des positions ak des soutiens, il faudra ñu waajal. Dafa am loo xam ne bu nuyoo rek nga koy fay. Boo ko fayul, gis nga li indi wax ji dina indi yeneen i doxalin, ndax am nañu foog nañ ni ñoom seen ak mbon, bu ñu amee xaalis rek seen mbon amatul frontière, maanaam mën nañ ko imposer ku ne ca lii du fi am. Même dans le monde du football, il faudra que les professionnels ak yéen ñi leen encadré ngeen réfléchir ci yan ñooy doon la réplique bi ngeen di waajal, parce que xam naa ni bu ñu la songee gauche mu dëgër, dana ñëwee feneen.
Waaw, li am solo rek moom mooy nit da ngay am fulla ci sa doxalin. Gis nga àdduna bi, àdduna la boo xamante ñëpp benn lañu, waaye nag ku ci nekk day garder say spécificité. Mënuñu ne rek ndënd bi ni ñu ko tegee feneen noonu lañ koy tegee Sénégal.
Voilà, donc ñun li ñu am solo mooy ñi jiite tàggat yaram, comme tàggat yaram la ñuy wax, am na taxawaay boo xamante ne moom la nit ñi war a am. Mooy lépp lu ñu war a def, nañ ko def ensemble, mais chaque partie war na garder une certaine spécificité. Cela veut dire.
Mais day fekk ñu xool bu baax xaalis ba ciy dem. Xam nga, monsieur le ministre, wax ji mooy xaalis ci boppam moo wund mbir mi ca du xaalis yëpp a set.
Comprendre naa la, comprendre naa fi ngay waxee, mais xaalis, xam nga, bu doon xaalis kese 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 la rek, Afrique sax duñ def sport. Parce que daanaka boo ko méngaleeg lii am ci yenn gox yeeg yenn Europe ak yooyu, Sénégal, Afrique nekkuñu ci encore dynamique boobu. Waaye moom laa la junj léegi bi may jël kàddu. Nee na xaalis baax na trop, kenn bañu ko, waaye xaalis day fekk éducation, day fekk ay conviction. Su fekkee conviction yu dëgër dëgg dëgg, dootu kenn lenn mënta am doole ba ñëw di la jaxase. Fi ma koy firndele moom mooy li nga xamante ne moom la ñuy def fii ci Sénégal, dañuy football, dañuy organiser wu, waaye li ñu war a renforcer mooy maqaama ñi nga xamante ni ñooy jiite, parce que ñiy jiite fa la décision yi jógee. Boo nekkee ci kuréel, kuréel yi ñu nekk ak fi ñu nam a yóbbu sport bi, dafa war a nekk ay personnalités yoo xamante ne càmbar nañ leen ba ñu xam ne ñii seen moralité caaxaan du leen ci duñu ci dugg, dara mënu leen a sopp. Ci monde lañ ne nag, mënoo tëb rek ne lii fii la yem, mais alerte bu amee da ngay fagaru, mooy li nga wax. Alerte bu amee, bu ñu yem rek ci dénoncer, mais nañu anticiper, fagaru ba xam ne effectivement, quelle que soit la position du niveau international, nous, ce qui nous intéresse mooy comment la ñuy def ba préserver li nga xamante ne mooy suñu éducation, préserver suñu diine, te duñu tere di def tàggat yaram.
Très bien, ñu ngi lay gërëm bu baax en tout cas, ndax xam nañ ni yitte yi bari na, monsieur le ministre, surtout àllarba ji bu dee conseil des ministres day am ak yeneen, mais en tout cas ni ñu ci xajale, ñu ngi la ci jaajëfal bu baax a baax.
Maa ngi lay gërëm, El Hadj Assane, di gërëm waa RFM yëpp. Xam nga yow moom, am kenn ku nekk ci réew mi, bëgg réew mi ba pare nga koy woo ci waxtaan te du ñëw ak yow ci waxtaan. Parce que lépp loo wax, ku ko dégloo xel xam ne téere la. Su ko dégloo xel xam ne nit mun na cee jàngat. Pour téye sa loxo ci defarum ak réew mi nga xamante mooy suñu Sénégal.
Jërëjëf, alhamdulilah, merci beaucoup, monsieur le ministre Mactar Ba, ministre des sports. Ñu koy gërëm bu baax, di ko sant ci ni muy waxee. Defar rek moo tax a jóg ñëpp, ca defar moom ci xeltu rek la mun a lalu ak wecci konte ku ne accepter aussi say contradiction morom. Bu ko defee jàmm ne ñooy. Waaw, tubaab yi ak seeni doxalin, ñu nit ak sunuy doxalin, ku nekk la la jikk. Cheikh Sidi Ba, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi dellu ziar, El Hadj Assane.
Fàttali mbokk déglukat yi ni ancien international nga ci wàllu football. Ñun de bañ daa football yi jamono moom kenn du xalaat sax naan ci ginnaaw ak yooyu, da ngay teg ab potu meew rek di daw, ñu teg ko ci wàllu sport ak vertu. Waaw, lu tax léegi yëf yi àddina bi daal xaalis rax na ko rax goo xamante ni Idrissa Gana Gueye ak coow li, j'imagine que metti na la lool.
Ah, metti na ma lool parce que dafa laal suñu doom, suñu rakk. Idrissa Gana Gueye, je pense que ñëpp xam nañ ko bu baax a baax, xam éducation, xam yarute bu nekk ci moom. Xam teggin bu nekk ci moom. Donc tey jii nii li ko dal nii metti na ñëpp, et que tey soo ko xoolee moom dafa nekk ci dëgg. Dafay défendre leen loo xam ne daf ko gëm, leen loo xam ne foi la ci moom.
Dëgg la.
Leen loo xam ne que am na droit défendre ko. Et que tey jii nii malheureusement une partie raciste de la France ñooy dal ci kawam. Et que c'est quelque chose à déplorer. Loo xam ne la dañ koy ñaawlu bu baax a baax.
Maa ngi koy junj sànq ak monsieur le ministre ci wàllu ëllëg gi, parce que defaru dafa baax. Xam nga gars yi moom ba tey ñoom bàyyeegunu buntu bu ne nañ fa jéem a duggee. Xam nañ ni Sénégal moom gaa nit li may wax, bu ma déggee ñu ne ñu ngay marché ngir lii, ma ne bu yóbboo ngeen noppalu. Dafa am loo xam ni ku ko fi wax ci suba gi doo fi yendu Sénégal, ku ko bëgg a dagganal muy affaire góor jigéen, ndax ñun dañoo am suñu réalité ci foog naa ni football beeg nu xaalis mën a toll. Berki de bu ñu ko lay tàggee buuru Émirats arabes, yàlla na Yàlla xaari ko aljana. Mais donc voilà, pour te dire que xaalis bi am na valeur, amul valeur, li ëpp solo mooy ngëm-ngëm yi. Maintenant, dans l'établissement des contrats, est-ce que c'est une façon d'anticiper? Buñ ca jógul ak di ko seetaat ci njëlbeen, fa muy mujj mooy après yàqal la sa teranga, parce que aussi wax naa ko, Idrissa Gana Gueye du ay wax la nu koy jàppale, nan ko jàppale ay jëf ak moom ak ñi mel ni moom, sinon les gens dinañ nasaxal seeni avenir.
Oui, tout à fait. Je pense que kaw Idrissa war na yee footballeur yu bëri tey jii nii, parce que tey jii nii ñoom ñëpp war nañ jël seen matukaay. Xam ne ëllëg suñuy signer seen contrat, am na yenn clause yoo xam ne war nañ ko biir dugal seen biir contrat pour mu protéger leen. Bien que tey jii nii kaw Idrissa Gana Gueye bii nii, Li mu def nii mënu ko yàqal dara, mënul tax ba clubam dal ci kawam. Parce que tey, je pense que clause boo xam ne que dañ ko koy imposer, nee ko ni que danay sol, danay def ay wane ay signes yoo xam ne que dafay promotion wu LGBT, je pense que bokkul ci contrat am.
promotion
Donc tey jii nii xam nañu joueurs professionnels, tellement ils sont bien entourés, ay juristes, ay kàngam ci communication et tout ça. Je pense que il a jël na matukaayam avant muy jël décision bi. Donc parce que tey jii nii amul dara lu mu ci ragal et que tey je pense que joueurs yu bëri, pour le futur, les nouveaux jeunes joueurs qui doivent arriver, war nañ ci jàngat, préparer seen bopp pour protéger seen bopp pour ëllëg yu mel ni bañ leen dal.
Mais déstabilisation bi quand même, parce que xam nga aussi football du rek ay conseil juridique, du leneen, dafa laaj ak dal goo xamante ni voilà, joueur bi daf koy soxla. Mais bu dee boo duggee ci terrain bi, ay raciste ni nga ko waxee, ah di la yuuxoog neneen, te ñoom waxuma la sax jàppale góor jigéen ñi, mais ban nu fi tooñ naan ay goloog yeneen nit ñu ñuul ñi, ñoom kenn déggu leen woon. Mun na déstabiliser le joueur.
Non, loolu moom c'est sûr, mais léegi nag tey jii nii, je pense que foofu la ñu war a gën a jàppale Idrissa, mu sentir benn protection bu nekk si wetam, mu wër ni que il est bien entouré, que am na il a le support de tout le peuple sénégalais ak ñeneen ñoo xam ne que c'est des gens yoo xam ne que ils adhèrent à sa cause. Parce que tey jii nii foofu la gën a am soxla. Foofu la gën a soxla nit yi tey jii nii pour ñu dimbali ko si la, parce que ce qui est sûr, c'est un humain, nit kese la. Te nit am na leen loo xam ne que lu dal sa kaw dina la xaw a perturber tuuti.
Dëgg la.
Tey heureusement Yàlla def na ni que benn journée moo leen defee championnat. Léegi su joué journée boobu rek, mën na ñëw Dakar, ressourcé wu, defarawaat, nekk si ay mbokkam pour remonter moralam. Mais tey jii nii lu c'est un humain, comme ni ma ko waxee sànq nii. Il a besoin de support et que tey jii nii, je pense que le peuple sénégalais wane nañ ko. Wane nañ ko que on est avec toi. On te supporte. Te tey jii nii lépp lu xam ni que war nañ fa jëm, dinañ fa jëm ak yow tey jii nii. Et que tey joueur football moom mel noonu, joueur football il a besoin d'un mental fort. Yàgg naa di ko wax, nee naa ko joueur football première arme mooy mental fort d'abord. Il faut que mentalement tu sois fort, parce que tey ñoom dañu nekk ci dëkk boo xam ne que du seen dëkk. Dëkku jàmbur la. Et que tey jii nii, ce qui est sûr, heureusement benn journée mooy des, comme ni ma ko waxee sànq. Mais il faut prévoir saison prochaine. Saison prochaine mooy match yu mu joué. Saa yoree bal bi dinañ ko yuuxu. Loolu moom il faut s'attendre à ça. Dal na joueur français bu nekk Angleterre, West Ham, Zouma. Saa yu joué chaque week-end dañ koy yuuxu. Donc il faudrait qu'il soit fort mentalement pour mën a dépasser cap boobu, pour mën a wane lu mu doon def démb, mu def lu ëpp loolu tey ak ëllëg.
Ci waajal gi nag, au delà de Idrissa Gana Gueye, nos joueurs, suñu future génération yi ñëw ci école de formation yi également ak suñu doom yi ñuy yóbbu foofu, parce que ñoom bu fekkee ni ñoom xamuñ ne ñun dañ leen a nangu ak seen i mbon mbon, dañu war a nangul suñuy ngëm-ngëm, mais ñan fa yebal it ñu seetaat ko, parce que boo waajalul gone yi, boo leen fa yóbboo, ñoom bu ñu sañoon ne ñëpp jël seen i mbon rek.
Waaw, tout à fait. Je pense que moom wax naa ko sànq, nee naa ko kaw Idrissa bi dafa war a servir cas, dafa war a doon cas d'école, mu tax ëllëg ñi suñu formateurs yi, centre de formation yooyu yëpp, ñi dugal aspect boobu ci formation wu xale yi, wan leen ni que dañ leen war a préparer ci cas bii nga xam ne que soo leen demee extérieur, cas bi dina nekk seen kanam, dinañ ko vivre. Il faudrait leen xam noo leen di def pour surmonter ko, noo leen di def pour dépasser étape boobu. Parce que c'est un cas difficile, danay nekk bitim réew, yow kese yaa fay nekk. Amul papa, amul yaay, amul mag, amul rak, amul nijaay, yow yaa fay nekk. Dana cas bu compliqué, cas bu compliqué dal sa kaw. Yow yaa war a xam nag nooy gérer cas boobu pour génn si avec la tête haute, mais pas que cas boobu nekk un lourd fardeau pour yow, nekk cas boobu ne war a ñëw yàq dara si sa liggéey. Donc tey jii nii benn aspect boo xam ne war nañ ko dugal si formation xale yi, xam ne que suñ demee Europe dinañ confronté wu à racisme, kaaw gànn bi dina leen mën na leen mën na leen mën na leen dal. Donc il faudrait que qu'ils soient prêts pour nekk pour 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 être en face de ce problème et pour pouvoir le résoudre.
Dëgg la. Li ma ciy insister mooy ñun lu ñu dal dinañu dalati, ah, parce que dañu suñu yëf dañuy yëkkati rek tegaat ko, du am suivi. Waaw, da même affaire racisme bi ñuy wax, mais nag yow tubaab mu nekk raciste du ñëpp ci sa kanam waru la bett. Ku jàpp sa maam yeewu yóbbu jaay kay, loolu mu la def war la woon bett. Est-ce que ñun du ñuy waajal suñuy bopp?
Ah, il faut ñu waajal suñu bopp. Tey en plus, tey jii nii xool nañu que chaque élection présidentielle française buy egg buy am, dañuy gis extrême droite bi di gën a avancé, gën a am ay points. Donc tey jii nii war nañ xam ni que France Pratiquement moitié de la population française, ce sont des racistes. Donc tey jii nii, il faut ñu waajal suñu bopp, xam ni que ëllëg dinañ confronté wu ak ce genre de problème. Donc tey suñuy quitté, xale yi, suñuy rakk yi yuy waaj a doon professionnel, suñuy quitté Sénégal, war nañ leen préparer dans ce sens. Xam ni que cas bi, cas précis wu Gana bi, dina leen mën na leen dal foofu. Même su dul affaire wu contre LGBT, mën na doon un problème raciste et tout. Parce que ça se voit tout le temps en France, en Europe, je peux dire. Donc tey jii nii, il faut nekk ñu préparer wu leen bu baax dans ce sens. Nga xam ne que suñu demee extérieur, xam ne que seen famille sori na leen, pour cas bi bañ a doon un blocage pour ñoom. Mën na leen yàqal seen carrière. Et que tey jii nii mu doon kaaw Gana, mu doon exemple pour ñoom. Nga xam ne ëllëg dinañ ko mën a Voilà, mu nekk un cas d'école boo xam ne que dina leen mën a.
cas d'école quoi. Malheureusement dafay entaché. Xam nga, sport bi ko sañoon sax yenn yi doo ko ci waxtaanee. Lii vraiment c'est une tache même noire ci football, nga xamante ni valeurs yi ak vertu yi bari na lool, wax dëgg Yàlla.
Oui, tout à fait. Quand dañuy wax sport, c'est pour unir mais pas pour désunir. Mais malheureusement tey jii nii dañuy gis ni sport, dañuy gis léegi dañuy désunir, et que loolu mooy credo wu sport. Plus man li may déplorer mooy attitude PSG. Ay PSG, je pense que war nañ am beneen forme de communication boo xam ne que du ñu ñëw rek sànni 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 Gana à la vindicte populaire. Tey suñu ñëwee nee ni que c'est pour des raisons personnelles, c'est sûr que nit ñi dinañ am xalaat bu ñaaw. Et que tey man, quand je vois la position du PSG, surtout le président Nasser El Khelaifi, nga xam ne moom jullit la, et que tey ñoom ñi ngi kaas di wax ni di prévenir les homosexuels pour seen comportement fële au niveau pour prochaine Coupe du monde bi. Tey jii nii déggoo ñu génne benn communiqué. Tey Nasser El Khelaifi, soo xoolee PSG di accepter di jël di utiliser couleur LGBT ci ay mayoom, mu xam ni que xaalisu jullit moo fay dem, parce que Qatar mooy investir PSG, te xaalisu jullit la. Et que tey jii nii ñoom amuñu benn discours boo xam ne génn na ci ñoom jëm ci loolu, nga xam ne soutien wu pour soutenir Gana. Man là, ça je le déplore. Je déplore aussi l'attitude des joueurs du PSG, nga xam ne ay coéquipiers Gana lañ. Ñoom ñooy nekk tout le temps, ñooy liggéey, ñooy liggéey. Parce que PSG yàgg na fa am ay problème personnel, nga génn gis joueurs yi, ku nekk génn soutenir diw, soutenir diw, soutenir diw. Mais tey di déggoo benn joueur PSG bu génn ni je soutiens Gana et je suis avec lui. Man ça je le déplore, et que tey jii nii ça montre que les gens, ils sont tellement hypocrites. Et que tey jii nii ku nekk war na xoolaat sa bopp, xam ni sooy def dara, xam ni que yow yaa koy def, mais na nekk une conviction profonde, une conviction boo xam ne que gëm na ko, et que ça soit une foi boo xam ne que dëgg lu dëgg lu dëgg lu si yow.
Dëgg la, macha Allah. En tout cas bu nu ko jàppalewul it, moom au moins sagal na boppam, sagal njabootam, parce que doon nañu am gàcce ñun ñëpp suñu doom taxaw foofu di défendre yenn yi ci wàllu mbon. Waaw, vraiment siggil na. Ñu ngi koy gërëm, di la gërëm, Cheikh Sidi.
Jërëjëf.
Encore une fois ci disponibilité. Merci Cheikh Sidi Ba, ancien international. Birahim Seck bu Forum Civil. Birahim, maa ngi lay ziar bu baax.
Salaamaaleykum El Hadj Assane Gueye. Maa ngi ziar bu baax.
Jërëjëf Seck.
Di nuyu Sénégalais yi ñuy déglu yëpp.
Très bien. Mbir mi du football kese, ndax dafa dem ba ci ay conviction, ay ngëm-ngëm. Donc ku ci ne ak sab xalaat. Démb moom dama la seen say maajeer yi di daw jëm ca Valérie Pécresse rek, yónnee maajeer yi ci internet bi ci sa xalima. Lu tax nga jël sa xalima?
Waaye laaj sax, xam nga drapeau dafa fort. Drapeau dafa fort ci ku ko xam. Drapeau dafa fort ci bu fekkente ne am na koo xam ne dafa teewal sa drapeau. Mu nekk ci champion d'Afrique, même bu nekkuloon champion d'Afrique. Mais daw na ñaari daw, ñàkk na ngir sa drapeau national. Mu am nit ñoo xam ne dañoo nekk ca tugal, comme ni nga koy wax, ni nga ko waxee sànq, te baat bi foorul de, tekkiwuñu dara. Tekkiwuñu dara, tekkiwuñu dara. Bëgg jaxase ak àdduna. Te ñoom ils sont minoritaires en France, minoritaires en France. Baatam nekkul baatu français yi.
Dëgg la.
Bu fekkee ne kooku ne dafa jóg nag ak seen télévision bu extrême droite bëgg a nasaxal liggéey bi nga xam ne Idrissa Gana Gueye mi ngi koy def ca fa muy liggéeyee, loolu amul benn Sénégalais boo xam ne war na ko nangu, te Sénégalais yi nanguwuñ ko, ndaxte taxawaay bi nga xam ne Sénégalais yi taxawul nañ ko ci rajo yi, mais également ci réseaux sociaux yi, encore une fois ci réseaux sociaux yi, ba nga xam ne sax dem nañ ba nga xam ne tweet bi nga xam ne président de la République def na ko. Ñu ngi koy jaajëfal ci tweet boobu nag, parce que loolu la ñuy xaar également njiit. Bu fekkente nit teewal na sa drapeau national, ñu bëgg a nasaxal drapeau bi, bëgg ko jël, bëgg ko daaneel ci suuf, nga jóg taxaw ne drapeau boobu kenn du ko daaneel, dañ koy téye ba Sénégalais bokk ko téye ko.
Gën moom bi mu defee tweetam, am na benn site bu tudd ActuFoot, baal ma ci mu ko tudd ni ma ko tuddee. Def tweet pour dal ci ko président de la République. Sénégalais yi seen bopp ñu mobilisé wu ci Twitter, fexe bañ bloqué site, bañ bloqué compte Twitter bo kooku noonu. Donc mooy lan? Nit ñi peut-être xamuñu ko woon, mais sénégalais yi nekkoon biir Twitter yeneen dañoo nekkoon en guerre. Dañoo nekkoon en guerre parce que dañoo laal li gën a fort ci ñoom, mooy ki nga xam ne dafa défendre seen drapeau national, yóbbu ko ci kaw. Ci ay waxi caaxaan. Ci wax yoo xam ne waxu sa intérêt bopp. Nga bëgg a tuutal kenn koo xam ne sénégalais la, daan doole la xam, yar doomam la xam, parce que ku xam Idrissa Gana Gueye. En tout cas man li ma gis, parce que du ma wax loo xam ne xaw ma ko. Leneen li muy def moom moo xam, mais li ma gis mooy ko xam ne ku jullite la.
Dëgg la.
Su ma ne jullite nag, mu ne chrétien ci la bokk. Musulman ci la bokk. Wala jullit.
Dëgg la.
Kuy julli. Ku yar njabootam la. Ku yar doomam la. Ci diine bi nga xam ne moom la gëm.
Oui.
Waa kooku ba amee conviction taxaw ne man mii li ngeen di défendre man gëwuma ko. Te nekkul lii laa signé sama contrat pour mën ko def. Pourquoi ñu mën ko bëgg ko bund xataal? Pourquoi ñu mën ko teg loo xam ne bëgg pour yàq liggéeyam la? Te loolu képp koo xam ne da nga nekk, waxuma sax sénégalais, mais nga am ngëm-ngëm, nga am pas-pas, nga nekk chrétien, nga nekk musulman, nga nekk benn religion boo xam ne ñee li ñuy défendre sa religion nanguwu ko. Wala nga nekk être humain rek, être humain, amoo benn diine, nga nekk être humain, te lee ñee li ñuy défendre yow nanguwoo ko, je pense que taxawal, jóg taxaw jàppale Idrissa Gana Gueye dafay nekk li war. Te loolu laa gis Sénégal yi. Loolu laa gis également ci autorités yi. Loolu laa gis également ci yenn artistes yi nekk également au niveau international. Loolu laa gis également ci ñenn ñi nga xam ne am nañ ngëm-ngëm, am nañ pas-pas.
Yaa ngi wax baat bu am solo, Sénégalais jóg jàppale ko, jàppalante gi di réagir par rapport ak yenn attaques yi par la solidarité ak par l'intelligence dafa am solo. Xam nga même la France, parce que actualité la. France dégage gi nañ ciy doxalee toj rajaxe, c'est-à-dire aussi am na réaction, ñu baal ma, man sama xalaat la am, wax dëgg Yàlla du réaction nit. Réaction nit mooy lal ko ci xel, fulla ak fayda, nangoo liggéey dans nos rapports avec ces gens là bu ñuy def signé ay contrat yëpp, am na fulla goo ciy boole ak mat, waaye mu lalu ci xam-xam aussi. Moo tax ñëpp war a dem jàngi gudee ni ci mbedd mi saaga ak sànni xeer, parce que ëllëg àddina foofu la jongante yi ci wàllu intelligence.
Mais absolument, da nga wax dëgg Assane, toj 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 réglewul benn problème.
Du régler dara.
Lakk réglewul benn problème, benn circonstance la. Après daal nit ñi daal di émouvoir.
Voilà.
Am na ñoo xam ne dañ Mu daal di jeex.
mu jeex.
Am na benn problème, gis nga ca France su nekk nii. Maanaam problème bi nga xam ne moom la Idrissa Gana Gueye di dund. Mais pourtant am na benn maire boo xam ne mi ngi tudd Éric Piolle, moom lay dund également ci ca mairie, parce que dafa ne, parce que tubaab dañoo tere burkini. Ñoom li ñu d'accord mooy booy dem piscine, na la ko mën a waxee, da ngay sàggane ko, maanaam.
Da ngay sol lu gàtt a gàtt.
Lu
Ak njiit laay daal.
Daanaka dara.
Njiit laay.
Njiit laay. Moom mu ne déedéet, nit ki am na liberté booy dem piscine nga sol sa burkini, maanaam nga fekkee sa da nga musulman la, da nga bëgg man nga muur sa bopp. Mais bu fekkante ne sax li nga sol dafay serré parce que da ngay dem sangu ji, l'essentiel li mu d'accord mooy na am hygiène. Parce que nee na loi bi nga xam ne moo tëral laïcité ca France amul fenn fu mu instauré li ñuy wax police des vêtements. Te boo xoolee France, extrême droite bi, xam nga lan mooy seen combat ñoom? C'est-à-dire boo génnee loolu seen combat, amuñu projet politique. Voile la, burkini ak mbiru LGBT. Am même waa extrême droite sax am na ñoo xam ne d'accord ci LGBT. Dama ne même waa extrême droite am na ñoo xam ne d'accord ci LGBT. Waaye seen combat yëpp ci ñii ci lii lañ ko toll, ci li ngay muuroo ak waa burkini. Mais ñoom seen biir am na ñoo xam ne dañuy xeex ñi nga xam ne dañuy xeex pour que musulmans yi am seen droit, wala bokk ñi nga xam ne am gëm-gëm am seen droit, mu nekk chrétien wala mu nekk benn religion. Donc c'est comme loolu moo am biir France. Xeex boo koy tëral, da nga koy tëral avec intelligence. Nga expliquer la société française. Parce que l'élite française am na si ñoo xam ne ba laa yow mi diini duñu bëgg a xam, wala boo ko xam nañ dañuy tayteelu. Mais li nga war def mooy fexe développer une politique boo xam ne te nag loolu réseaux sociaux yi nga xam ne dañ koy xeex Sénégal, réseaux sociaux yi ñu ngi koy réussir. Réseaux sociaux yi seen bopp, ñi fa nekk ñooy di expliquer, di daggasante, di wax ak ñi nga xam ne ñooy les peuples français. Ne leen li ngeen gëm nii nekkul une civilisation universelle. Ni ku nekk daal ñoo am sa civilisation, gëm li nga gëm, am li nga gëm sa aada, am li nga gëm sa cosaan. Bu leen bëggee dund ak jàmm ak nit ñi, da ngay respecté li nga xam ne moom la keneen ki di dund. Donc mbir mi du xët-xët. Mbir mi du doole. Mbir mi xel la. Dañuy wax souvent ne encore une fois la stratégie bi nga xam ne gouvernement bi daf ko waroon tëral Mooy la stratégie de promotion de la citoyenneté. Malheureusement, mu teg ko de côté, mettre en place un programme national de citoyenneté. Mais bu ko tëraloon ak ni mu waree, jëloon prétexte comme ci Coupe d'Afrique bi, nga xam ne Sénégalais yi bu dañ yor drapeau sax, romb un gendarme mu taxaw ci télé bi di defar circulation bi, ñu tóoj wàccee dem seen yoon. Bu ñu jëloon maanaam bu ñu jëloon euphorie boobu noonu ci wàllu citoyenneté bi ak ci wàllu civisme bi, tëgg ko benn programme bu cohérent au niveau national et partout nag.
Mais que les autres suivent également, parce que réew du état kese moom moo jiitu ñëpp ci lépp gaa, mais borom alal yi, les investisseurs, borom entreprise yi. Mais Birahim Seck, limal ma rek, limal ma benn ba ñaari émission yoo xam ne yow borom alal yi danañ ko sponsoriser ci rajo ak télé yi bu weesoo yeneen yi. Sax dafa leen koo jaralul. Sénégal dañu naan citoyenneté, dañuy wax civisme, ñun bëgg nañ lu baax, mais doxale gi mooy suñuy problème.
Mais am tu as li wax am wax nga dëgg, c'est-à-dire que tu as tellement raison que des fois damay fàtt damay fàtt damay dama naan est-ce que télévision yi, parce que am ñun am nañ ay li ñuy wax des SICA, les clubs d'intégrité et la citoyenneté active. Moom moom benn dëkk boo xam ne dañ fa demoon, am benn xale bu nekk ci club bi daal di poser benn journaliste ne ko: waaye yéen seen programme télé yi, xanaa citoyenneté wala civisme daf ci bokkul?
Vraiment.
Waa ji taxaw taxaw xool grille bi mu def nag: ah, pourtant wax nga dëgg de, pourtant mi suñu cahier des charges. Donc il faut que mu nekk média, mu nekk organisation de la civile, mu nekk politique, mu nekk entreprise, ñu ñëpp ñu delluwaat également xool naka la ñu tëggee un benn stratégie nationale boo xam ne c'est pour promouvoir la citoyenneté et le civisme.
Am na
Te loolu teg ko suñuy aada, teg ko suñu cosaan, teg ko suñu diine, ba nga xam ne kenn du la mën a fëkk.
surtout Dëgg la.
Xam nga ñaan ouverture, universalisme, ouverture, mais da fekk nga téye dara, da fekk nga jog ci dara, da fekk ne boo génn à l'extérieur kenn du la mën a fëkk.
nga wéeru ci dara. Dëgg la.
Te foofu la ñuy xaare également les Sénégalais. Foofu la ñuy xaare également njiitu réew, foofu la ñuy xaare également le gouvernement. Sans que li ministre bi, monsieur Matar Ba wax, rafet na. Rafet na ci wax, rafet na trop trop, mais dañuy xaar encore une fois di ko jaajëfal, nekk lu ñuy néewal. Mais dañuy xaar encore une fois ñu jëmmal ko ci wàllu sport bi, que la citoyenneté soit de mise, soit de rigueur dans le sport, que la citoyenneté soit de mise, de rigueur dans la politique, que la citoyenneté également soit nekk loo xam ne ko jëmmal ci wàllu société civile ak ci citoyen bi. Te loolu bu ñu ko defee, je pense, à l'intérieur du pays, parce que am na ci préfet yu bëri ñu ngi ci bay seen waar de. Am na préfet yu bëri, club yi ma wax sànq mooy les clubs d'intégrité et la citoyenneté active yoo xam ne Forum civil moo ko mettre en place. Mais dañuy day ñoom ñooñu élèves yooyu di leen poser ay questions. Ñu koy ñuy tontu. Mun mel ne Mbàkke nga dem également yeneen dëkk yi.
Am na solo.
Donc il faut que ñu jëmmal la citoyenneté ba nga xam ne ay xët-xët du mën a am.
Dëgg la.
Intelligence mooy doxal réew. Te intelligence boobu noonu, Sénégalais yi ngeen moom.
Bu ñu ko deful rek disparaître de, maa la ko bu ñu ci jiitalul xeltu rek. France moom bu ñu leen mere, ndax ñoom déjà bu ñu fentul yeneen yoon, ñu ngi bëgg a soof àddina de. Boo xoolee fu ñu demoon yëpp ci Afrique ak même exemple yu ndaw yi may wane, bu présidentielle française masaana am intérêt bi ko nit ñi daal jox ak, mais safatunu kenn.
Li nga du France kese.
Ñu baal ma waxin wi.
Du France kese, Europe la. Europe ñoo xamante fan lañ teg seen tànk.
Oui.
Depuis duma nekkul damay faral Poutine. Mais depuis Poutine doo leen benn coup boo xam daf fi nekk nii, dañoo jànnaxe. Xamatuñ fu ñu taxaw seen xamatuñ fu ñu teg seen tànk. Ba nga xam ne ñun, depuis Covid, l'Afrique devait prendre en main la destinée du monde. Depuis Covid 19.
Malheureusement.
Mais malheureusement jëluñu ko. Yàlla situation teg ko wàllu guerre, parce que dañu am difficulté yi Afrique, Sénégal di dund wala Afrique dund. Guerre Ukraine bi la. Non, guerre Ukraine bi mi ngi démarré à partir du 24 février. Te jafe-jafe yi commencé woon na avant le 24 février. Te ban taxawaay la ci war mën a am fi mu nekk nii? Gannaaw bi nga xam ne fi mu nekk nii am na benn guerre boo xam ne ñuy wax ordre, nouvel ordre mondial monétaire, entre le dollar, entre l'euro et le rouble. Ban taxawaay la ci CFA war a mën a am? Te CFA nagam dañ ko arrivé ci euro.
Waaw, CFA gi de, Ablaye Diop sax nga lay ree de, ndax nga boo nee dollar ne euro ni CFA rek. Birahim, xam naa loolu dañu koy eggale ci émission yoon wi beneen yoon. Waaw, CFA bii nga xamante ne boo ko weccee ko mel ni muusal bu dellu, muusal bu dellu.
Mais alors que Ndeye Dia moo nga nekk muusal bu dellu mooy euro. Gannaaw bi ko rouble ndengeñee. Gannaaw bi ko rouble bi ndengeñee, dollar bi jël coup. Mais fi mu nekk nii dollar euro bi mi ngi gën a nekk musal bu dellu. Waaw, léegi c'est comme Dañ ko toftalal.
fu nu jëm ñun?
Justement.
Fu nu jëm ñun ñu arrimé ci ñoom?
Exactement, c'est la bonne
Jërëjëf Birahim Seck, ñu koy jaajëfal bu baax bu Forum Civil. Xam naa dina ma yóbbu ndax muusal boobu ma tudd. Di gërëm ñëpp. Ablaye, xam naa quelques minutes rek boole ci askan wi laata ñu yëkkati jotaay gi, jéggalu la programmation. Waa xalaas dinañ ñëw ci kanam bu dee am na yenn ci auditeurs yi bëgg a bokk ci waxtaan wi ci lu jëm ci wàllu Gana Gueye, wàllu ngëm-ngëm ak ne si wala doxalee, waaye na mu gën a rafetee yi rek, ñu bañ a topp xol yi. Waaw, ndax ñun ñëpp léeg-léeg mbir merloo la, Waaye nga waxee ko noo xam ne la waa ji waxoon, ku fi reyati kenn reyal reyal, bu ñu reyantee ba jeex du baax. Nan jéem a xool rek yan ñooy loi yi, yan ñooy yoon yi, parce que loolu rek mooy téye am penc. Penc mu amul tëralin ak ay yoon, bu la ca kenn naax bis boo fi nooy walee doole kenn teyit, suba ku la ëpp doole def la ko, et cetera, ñu defante ko. Yàlla bu ñu mës a defante. 9h14 sur la RFM. Jërëjëf Ablaye, wax ji am na solo, wax dëgg Yàlla. Woyeb Youssou Ndour bi dëgg moom souvent ka koy sumb da cay wéet, xaw ma lu tax. Naafeq souvent du bëgg waxkatu dëgg, da koy déranger, xaw ma lu tax, ak yeneen ak yeneen. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Omar, maa ngi lay ziar, ñu baral rek, dégg nga. Baal
El Hadj, mu ngi lay nuyu. Voilà, loolu kay moom wax, loolu wax nga lépp daal, dégg naa lépp. Vraiment di rafetlu vraiment taxawu askanu sénégalais ci ginnaaw vraiment Idrissa Gana Gueye. Si wax dëgg Yàlla, boo suivre réseaux sociaux, Alaaji Assane, tout sénégalais confondu ñu ngi koy jàppale laala si xeex bi bu mu nekkee laala. Yàlla nag moo am lépp, Yàlla ko Yàlla may ndam.
Amiin.
Wax dëgg Yàlla, président de la République moo si jiitu. Loolu moo c'est à saluer. Ibrahima Seck wax na ko, àndul ak président, mais vraiment il a témoigné très bien le président de la République lu mu jot a def nii. Alaaji Assane, nga may ma tuuti fi may daanlee mooy ñu mu le ministre des sports Matar Ba démb commencé ne tourner wane la coupe là au Sénégalais. Ma dama koy ñaax mooy département Médina Yoro Foulah Sénégal la bokk. Bu ñu xeeb benn département, nañu indi coupe bi au niveau département Médina Yoro Foulah. Département Médina Yoro Foulah dafa manqué lu bëri. Tey jii Augustin Senghor, Matar Ba, bu ñu duggee Médina, département Médina Yoro Foulah, indi foofu coupe bi, billahi wallahi taala dina am lu bëri.
Très bien, merci Omar.
Bu ñu xeeb benn département laa la Sénégal. Maa ngi lay gërëm di la ñaan Yàlla vraiment di nuyu sama professeur Moussa Bal, Yàlla Moussa ko.
Jërëjëf. 88 628 14 14 RFM. Rapidement, xam naa monsieur le ministre Khadim Diop, Khadim Diop, sëñ Khadim, maa ngi jégalu, sëñ Khadim, maa ngi ziar bu baax.
El Hadj Assane, ñoo ngi leen di ziar.
Waaw, namm naa la Diop.
Xam naa ne nag léegi dafa temps moom.
Waaw, fi mu nekk kay moom, waaw, mais xam nga tamit waxtaan bu ñu sañoon gars yi dañuy yendu tey di waxtaan suñu biir, ndax xam nga àddina moo toll foofu. Gis nga monsieur le ministre, xam naan du ma la ca jàngal dara, bu nu jàppantewul wéer suñu taxawaay ci ngëm-ngëm, lu ñëw dana nu yóbbu. Waaw.
Defe naa ne li ñu téye de, ñàkk a tënku ci ngëm-ngëm bokk na ci. Fi ñu fekkoon réew mi, ñu ne ko fi bàyyi lool.
Oui.
Ni ñoo dama woon ci ngëm-ngëm. Te seen ngëm-ngëm boobu terewu leen woon di maslaa.
Dëgg la.
Terewu leen woon di jaxasoo ak ñi ñu bokkalul diine wala ñi ñu bokkalul waaso. Waaye nag France moom dafa mel ne daal sama gis-gis dañu bëgg ne ñoom daal ñooy civilisation universelle. Bu ñu nee liberté, seen liberté mooy pensée unique. Niñ ko daan tooñee ci benn téere africain bu yàgg, mu ne il faut pas croire ce que l'on croit, il faut croire ce qu'il faut croire.
Doy na waar.
Dafa mel ne daal dañoo teg ne lii rek la ñu war a gëm, lii la ñuy gëm. Ma jox la benn exemple, El Hadj Assane. Ci sport lañ nekk. Championnat Angleterre, defe naa ne 38 journée la.
Oui.
38 journée, journée bu nekk 10 match. Amu ci benn match boo xam ne nii duñ sukk seen bëtu woom benn bi. Black Lives Matter boobu ñuy def ngir xeexu nit ku ñuul. Foofu bu ñu ko fa takkaloo woon brassard dana jafe lool. France ñaata yoon nga gisagul ñu def Black Lives Matter foofu ci seen championnat?
Dëgg la.
Waaw, ci ñoom ñi ngi tuddee xeexu LGBT, ñu ngi ko bëgg a féetali ci xeex minorité, ne minorité bu nekk rek ñoo yam. Kon dañuy xeexal noir bi ñu opprimé, di xeexal keneen ku ñu opprimé, noonu la ñu war a xeexee ñooñu di leen.
Dëgg la.
Waaye man xeexuma xeex bi, waxul ne damay xeex ñooñu.
Ah, vraiment.
Idi bundu xataalul ku tànn lu doy waar lool. Loolu nga xam ne moom musiba bu rëy li ci àdduna bi ko xam nañ ko, waaye bu loolu jàllee ndax tàmmal nañ ko ci dégg. Ba mu mel ne dafa doon aw yoon. Man bon moom néewul dama ko xeex beneen, maanaam man gëmuma xeex bi, duma ci dugg.
Dëgg la.
Waaw, waaye France nag li ma daan wax ci bu jàgg ci mbirum laïcité ne le problème des Français, c'est que dañuy def, ils font de la laïcité une religion. Waaye liberté it dañ koo def seen benn gëm-gëm, indi benn postulat teg ko ba mu njëkk ne lii mooy ko libre, nit ku libre lii nga war a def. Ku deful loolu libre.
Ñoom daal seen définition bopp lañ ko jox.
Seen définition bopp lañ ko jox.
Waaw.
Ko jox, waaw.
Fii la nañ nu fekk ñun tam ak suñuy définition yi bopp rek.
Nañ joxe suñu définition yi bopp. Defe naa nag ministre Makhtar, maa ngi koy nuyu, di ko ziar, di nuyu fi jaar ñëpp. Di ko xam rafet na. Di rafet bi nag tweet bi nga xam ne président de la République def na ko démb. Ma koy mujj.
Vraiment c'est un soutien symbolique, oui.
Waaw, bu symbolique bu am solo, ndax jamono dafa jafe léegi. Dafa mel ne bu yoree réew sax di war a négocier ak ay barrières rek nangam ak nangam, dafa mel ne yenn prise de position day bu yàggee dañ koy ragal. Ndax am na foo tudd léegi fu am solo, muy ñàkk solidarité gi xew léegi.
Dëgg la.
Ndax waaye borom doole yi bëgg lu bon, ñoom solidaire nañ ci.
Ñoom au moins solidaire nañ Dëgg la.
yëpp ci lu bon. Kon borom doole yi nga xam ne dañoo bëgg lu baax wala war koo bëgg. Wala li ma sama benn mag bu baax ma sa wax bu yàgg ne ma mbaa yéen xam ngeen yéen a ngi dekkal cosaan, ma ne ko ah waaw dekkal, mu ne yéen de diine mooy seen cosaan. Diine de si cosaan nag war nga koo dekkal bu baax.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye ñun tam ginnaaw ay valeur teggin ak yar ak yiw ak baax ak diine mooy suñu cosaan. War nañ nag def ci suñuy moyen Yokk doole ji. Ba ci influenceur bi kii di wax léegi, Birame Seck, wax na dëgg. Influenceur yi, macha Allah, ñu ngi def seen warugar ci wàllu woowu. Xam naa ne démb lu xeex métti métti ci ak lu doole ji bëree bëree bëri ci côté France ak côté réew yi nga xam ne ñoom ñooy bonal lu ñooy baaxal lu yu bon yooyu. Africains yi ak seen i clavier lu mu néew néew néew. Xeex bi rek defe naa di match nul la wala africain wala
Réagir nañu. Léegi mu des rek ni nga ko waxee, ñu lal ko ci intelligence ak par exemple bu ñuy xeex benn mbir tam, association yi jógandoo, ku nekk da ngay war a jël sa daraja ak noo mën a toll teg ci wet ga, parce que fii Sénégal aussi dañoo bëgg buzz ak jiite, kenn bëggul kenn jiitu la, moo tax souvent suñu xeex dafay désordonné.
Waaw, loolu de moom wax dëgg Yàlla jàngoro nag ci ñun africain. Xam naa nag bu ñu africain it mais sénégalais nag loolu moom nekk na ci. Waaye xeex moom ba ca gën a baax mooy ku ne xam ne sa kattan lu mu rëy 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 rëy, boo ko seqoon ak mbirum làmb mu ëpp doole fuuf. Seen xàccandoo yéen ñaar ak seen dóorandoo, lu dóoram bari bari, lu mu rëy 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 rëy, moo koy ëpp doole, mooy gën a efficace.
Dëgg la.
Te mooy gën a joxe résultat. Kon nag foofu daal la jëm.
Waaw, ñu laal ko ci na cause bi doon benn rek.
Na dóor bi doon benn rek. Dóor bi nag ñu ngi ci ñi yor seen làmmiñ mën a yegg fu làmmiñ keneen mënta yegg.
Mu ngoog.
Loolu bokk ngeen ci yéen.
Oui.
Ñu yor seen xalima mën a yegg fu mënta yegg.
Dëgg la.
Presse bokk na ci, bindkat bokk na ci. Politicien moom nga xam ne daan moom itam bokk na ci wet.
Ñoom nag ñoo war a gën a am njariñ nag, parce que ñoom waxi falu rek la ñuy wax, il faut que ñu intégrer ko seen discours yi. Waaw, waxi falu, nit mën na ci xëy ba jant soo di wax ci rajo, di wër rajo télé yi, ñoom du wax lu may wax sama falu.
La leen ñor rek. La leen ñor rek. Te li ñor askan wi nag. Te moo ne de man day wax ba tey El Hadj Assane ne falu bi ci gën a gaaw mooy def lu neex askan wi moo gën a gaaw.
Maa la ko wax.
Mën ngaa bañ a campagne électorale.
Dëgg la.
Xam naa ne du ma guddal ndax.
Mais merci encore une fois, monsieur le ministre, ñu ngi lay gërëm. Sëñ Khadim Diop, ñu koy gërëm bu baax ci contribution bi. Ablaye, dernier auditeur, asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Aliou Assane Gueye.
Waaw.
Naka mu?
Waaye nii rek kooku.
Man la Ahmed Diop.
Waaw, sëñ Ahmed, ñu ngi ziar.
De la Médina.
Waaw, sama njóobeen bi, maa ngi ziar.
Waaw, leen ziar, li wax tuuti rek si Idrissa Gana Gueye.
Gana, voilà.
Gana Gueye, fu mu juddoo muy Rivière 5 angle 2 bis. Mu juddoo fi sell muy Guy Mariama Layen. Solo la tuuti ak RFM. Papam doon koo xam ne ki am jom la woon. Gana Gueye dafa fubal si mbedd Médina bi. Doon xoos lu maan bu mag ba nu mu demee jàmbaar. Kon kooku dina doon xale boo xam ne dafay am jom. Papam liggéey na ko, yaayam liggéey na ko.
Dëgg la.
Moom doon na xale boo xam ne yaru na te vraiment kenn mënu ko def lu mu bugul. Te fu mu jaar la.
Dëgg la.
Dafa jaar quartier boo xam ne dafa sell muy Guy Mariama Layen. Foofu dafa doon si fu mu yaroo. Cigarette sax dafa tàkk. Ay mag ñoo fa nekkoon.
Macha Allah.
Mu nekkoon si koñ bi, moo tax Gana Gueye fépp mu dem fii Sénégal, Yàlla may na ko xam-xam. Xoslu na bu baax a baax a baax, parce que xam ne àdduna bu baax, parce que fu mu jaar la moo tax.
Très bien, merci Ahmed. Malheureusement yëf yi jeex na. Ñu ngi lay gërëm, tey dañu xaw a saalaat mais wax.